Man maa fekkee. Bëggal ma fekkee ci ay waxta, ci ay kiyam de. Benn waay boo xam ne Medina Salaam lañ daje woon man ak moom. Kooku nee na yaayam danaan ñëw di chercher Mamadou Mansour. Boobu yaay ji bëri lu buy dikk, sëñ bi nee na bu daan dikk, benn guttu bu tuuti ci lay def diwtiir di ko indaale sëñ Mamadou Mansour, yoo xam ne daal tawtu mu kii. Nit ñi naan ko yow yow nga toog sëriñ si léegi bu amul xaalis bi la faale. Mu ñëw benn bis nag wax ko sëñ bi. Sëñ bi yëkkati guttu diwtiir bi ne ko lii laa la, mu ne ko diwtiir. Mu ne ko gis nga diwtiir ni mu garaawee ci malaan bu weex, nga xam ne fu mu xas naan foo mën toll xam ne lii diwtiir la. Mu ne ko sa njaboot bi mu ko ci seen famille. Fu seen njaboot bant nekk, maanaam yow sa njaboot danañ na dàng ci seen famille. Ndax li ma jëfal yow nga ñëw ànd ak moom, moo tax da nga def dàng ba soobal bi sama waay wala sëñ bi ñu bu baax a baax. Te li ma la xam nga ci dara, ndax ñu nit ñu ngi la dàng nag, ñu ngi la dàng te yaa ma ko waxoon. Man yàgg na maa déy man loo moo ko nekk nag suñu bët la ma gisagut nag, li ma gis sax laa gën a gëm ci loolu. Man sa doom ji, man sa xarit, nga xam ne damaa xam xàmme rek bëgg la sa bopp, te loolu Yàllaa ko def. Ni Yàlla defee xale yu tuut tànk yi nga xam ne tey xamaguñ dara bëgg si Mamadou Mansour, noonu laa mel ci moom. Dama ko daan wax, ma ne ko man su fekkoon ne ba ngay jóg 91 mësal naa ci sa taalibe yu mag yi ci lay bokk. Mu ne mujj di ci teewul daga de, mujj di ci teewul daga de. Waaw, loolu yaa ma ko waxoon, loolu nag daf ma ci dimbale. Waaw, moo tax sant nañ la bu baax a baax, da ngay dimbale nit. Waaw, da nga mën a dimbale nit. Waaw, sant nañ la, gërëm nañ. Waaw, ñii nag sa njaboot gaa ngi nii, ñii dikk, ñeneen ñi dikkut ñëpp seen xol yaa fi tey. Sëñ Souleymane Ndiaye, sant nañ la, gërëm nañ la, yaa ngi jiitu ci sëñ bi. La nga wax lépp ñu nga ko waxal. Moom lañ gëm, moom lañ wóor, moom lañ yaakaar. Waaye nit soo ko gëmee, wóolu ko, yaakaar ko, yaakaar naa su la boole woon nag dawkat sax nga war ko mën a topp. Mu boole ñoom nag koo xam ne moom moo ko gërëm. Seere li mu seere ci moom mooy Seydina Ousmane. Man xaw ma kañ laa gëj a toog ak sëñ Modou Mansour bi jotaay, dem sañ bi di toog ak moom jotaay bi, xaw ma. Ndax man damaa gëm ne ki ma boole ñeme ma koo jéggi, sañu ma ko, xalaatuma ko sax ci biir àdduna. Su ma xasee em ci moom, su ma eewee rek sëñ bi ma eewee. Waaw, waaye fañ la teg, Yàlla ko xam. Fuñ mën ci dem nag, ñu ngay ñaan Yàlla rek, Yàlla tëru suñu taal. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Jaay mu sallallahu alayhi wa sallam. Sama xol sedd na guy. Li ñu bëgg a wax lépp mënuñ ko wax. Waaye yow fu ngaa sakkanal, bëgg nga téye lu yàgg. Ñuy sant, ñu ngi gërëm, jërëjëf, salaamaaleykum.
Waaw, sa baaraam ne sëñ Ousmane Male maa ko jox ma ko bi tey. Moo tax ma ne Yàlla laa xam man ak sëñ bi. Waaw, dama ko waxoon rek, xamoo lu dul jullee wird te gëmoo ko dul Yàlla, teg ci bàyyam ak fàllu comme ci dolli ak cër. Ay ma ne xaw ma lu dul jullee wird, doomu it ku dul Yàlla. Waaw, Cheikh Mamadou Mansour moo jiitu, Yàllaa ca topp, Yàllaa jiitu, sëñ Mansour ca topp. Jeex na, ñaar ñooñu laa am. Ku ca mën a bokk rek fa nga ko bëgg. Moo xam rakkam nga, moo xam doomam nga, moo xam taalibe ku ma ca teg daal fa nga ko bëgg rek. Waaw, ku ko bëgg bëgg naa la, ku ko bëggul waa ñu ma laa bëgg. Loolu sax yow mi ko bëggul, yow yaa njëkk a xam loolu.
Dëgg la de.
Waaw, ndax loolu la Yàlla dogal ci ñun.
Ndeysaan.
Yar nañu ba mënuñoo gis seen. Def na ci ñun ba mënuñoo fen. Def na ci ñun ba mënuñoo nax nit. Lépp lu ma wax nit dëgg laay wax.
Cay jàtto.
Waaw, dama ko rus sax. Waaw, ndax kii kum jaar ak barab, am fu mu jaar ak yow, soo fenee boo paree war nga koo rëccu, war nga koo tuub ay weer. Waaw, kum jaar ak barab, jaarale la fi mu la war a jaarale, soo xañaanee war ngaa seetaat sa bopp ay weer, toog ak xool yow lu tax nga xañaan. Képp kum yar jaar ak yow fi mu war a jaar ak yow, nga nay, war ngaa toog ay weer te xalaat ci loolu lu tax mu daal la. Képp koo xam ne moo lay yar, jaar ak yow fi mu war a jaar ak yow, doo nay, doo xañaan, doo siis, doo saxat, doo soxat, doo ànd ak nit da ko jay. Loo wax it dëgg lay
Cay jàtto.
Waaw, loo wax it dëgg lay. Waaw, ndax daf ñu jàngal. Ma dégg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, nit boo ko fekkee muy xaqataay rek, journée bi yëpp foo ko fekk muy ree, mooy rabaxaay rab Ba xaye ci moom ki rek. Boo ko fekkee muy taaya rek ka sëlmal, allahu akbar ji tàkkar naa si, mu ne xamal ne malaaka moo xaye ke rek. Waaye mu ne boo ko fekkee mu toog da xatte dëgg te kenn mënul koo tax a jeng, mu ne keroog Yàlla moo xaye. Mën nañoo wax ne nag lii Yàlla da xaye ci ñun sax moo ëpp. Mënuñoo fay. Waaw, mënuñ ko. Mënuñ ko. Dimbale nañu it ci li nga xam ne man moo ma xëppal lépp, mooy xol bu rafet. Mënumaa toog da xalaat koo xam ne man dama ko bañ, wala koo xam ne dama ko téyel dara, wala koo xam ne xëy ma ko xam ak li ci biiram. Loolu nag ku ko defal nit, desee la toog dara, dara, dara. Xol mooy nit. Yawma laa ya'malu illaa man ataa Allaha bi qalbin salim. Ëllëg kenn ku nekk amul lenn luy jëriñ ci yow lu xol bu rafet. Xol su baaxee, lépp baax na. Su bonee, lépp a bon.
Wallaahi.
Ñun ñi toog fi ñëpp, kenn ku nekk feebaru xol nga gën a ragal. Bu saay.
Dëgg la.
Moom nga gën a ragal ci sibbiru, moom nga gën a ragal ci rhumatisme, moom nga gën a ragal ci bët yu naqari, moom nga gën a ragal ci nopp. Ndax am na ku may woo démb ba léegi, ne rakkam ju jigéen, weenu càmmoñ bi dafay seet ndox. Waaye li ma topp dama wax rek, sëñ Ousmane, mbaa du cancer. Kon xam nañ ne cancer moom ku mu dal ci dee nga jëm. Te cancer du laal ci lenn lu xol. Bu demee ci xol jàll ci foie. Bu demee ci foie jàll ci rein. Bu demee ci rein kenn mënatu ko faj, ci dee la jëm.
Dem na.
Kon Yàlla waxoon nañu ko ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin. Ñaari xol la. Xol bii da yàqu ci hôpital bi ba kenn du ko mën a régler. Su yàqoo jëmm ji yëpp a yàqu. Tànk las, loxo las, bët lëndëm, nopp tëx, xar-xaraam ñàng, sa wax damm, te xolab saayir bi moo yàqu rek. Waaye xolab baatin bi Yàlla da wax ëllëg ne mooy jëriñ, boobu docteur mënu ko analyse ba gis ko, mënu ko diagnostiquer ba gis ko, mënu koo rajo ba teg ko bët. Xol boobu Yàlla da wax ci Alxuraan ak xol bi cancer bi duñ ne. Déedéet. Waaye sëñ Mansour, képp kum dimbale, sa xol bi xañaan du ci tàkk. Waaw, déedéet, xañaan du ci tàkk. Koo bokkat yaa ko gën xol. Koo bokkat la nga koy yéene du la ko yéene. Koo xam ne laal na la.
Cey.
Waaw, ku mu def ci yow dara, koo bokkat la nga koy yéene du la ko yéene, na nga koy bëggee du la ko Koo xam ne moo la laal.
Dëgg la. Wallaahi.
Ñun nag lantinoor lañ, yéenay butéel, moom mooy diwlin gi. Lépp lu may sotti day jaar ci ñun rek dikk ci yéen. Waaye lépp moom, lépp, lépp moom. Lantinoor nag, waaw, dañ ko dugal ci biir butéel bi pour li ñoo sotti yomb, bu dara pal. Waaye yéenay butéel yi, ñun ñooy lantinoor bi sotti. Taalibe nag su melee nii neex naa defar. Sëñ bi dafa wax ne ma sëñ Ousmane, ma ne ko naa, mu ne ma taalibe bi neexut a defar mooy taalibe bi nga xam ne heure bu ko neex loo ko wax mu mer. Yomb fuur. Mu ne bu dalee doom du defaru, bu dalee taalibe du defaru. Ma ne ko lan mooy loolu? Mu ne ma butéel boo koy sol muy fuur ndax dana fees?
Déedéet, déedéet.
Mu ne butéel képp ku koy sol muy fuur mën na laa nax. Ndax mën na laa war ak fees te fees.
Wallaahi.
Mooy doom ji ngay digal muy mer ak taalibe bi ngay digal muy gis boppam. Ak doom ji nga digal mu téye mer ak taalibe bi nga digal mu garde mer ci boppam. Moo ñu nàndal loolu. Mu ne butéel bi ngay sol muy fiir fuur ndax dana fees?
Déedéet, du fees.
Mu ne fi da ngay foog ne fees na te feesul. Ndax boo sottee tuuti rek gis mu fuur, mooy gaaw a mer. Su fuuree rek nga foog ne fees na, nga génnee lantinoor bi teg fële li mu doon sol. Bu ci kanamee da ngay ñëw fekk mu digg tuuti nga fay fekk. Fekk feesu toon fa la nax. Yomba mer gaa ko teree fees. Waaye yéen neex ngeen a àndal. Lépp loo xamante ne rek ñu ngi leen ciy teg ci yoonu siraatal mustaqim, da leen dimbale ci li ñu sëñ bi dimbalee. Kere ngeen ñooy gën a bëgg, kere ngeen ñooy gën a hóolu, kere ngeen ñoo gën a yaakaar. Te ku bañ dëgg du ànd ak ñun. Ndax mbooloo ku ko yokkee fen dana tas. Ku ko yokkee fen, yow mi jiite mbooloo ma da fen, mbooloo mi nga leen di fenal. Yéen ay yow ak ñi ji yow mbooloo mi yëpp ay fenkat ngeen ay doon, te mbooloo moom ca tas la jëm. Waaye yow moom fekki ñett nit ngay des yi ak ñaar, tegal sa tànk ci yoonu siraatal mustaqim, teg sa tànk ci dëgg rek. Bu ko defee ñetti ñëpp bu ñu àndee ak yow, ëllëg nga wersi leen sa kilifa, te du xam benn taas Moo gën nga ànd ak 200 nit da fen ñuy fen ba xëllëg nga yóbbu leen sa soroon kilifa, la ngeen doon def du bokk ak seen kilifa. Man sëñ Ousmane loolu dama koy daw. Sama maam moo wax ne kenn bu Asrafilu waree bu taw, kenn du faale kenn ngir gisam. Buur Yàlla dana wàcce sandarmaay péyam ba ñu topp nit ñi, jaam ñi mel ni ay kooba. Mu ne keroog ngay gis waa ju ñu defoon ngox muy kaabal, yor drapeau ba, Yàlla naan ko jàll. Keroog ngay gis waa ju jóg ànd ak mbooloo moom taxaw siraat, du mën a wéy ngir tuuma. Mbooloo ma naan ko yaa ñu lor, faasix bi lim ñu digaloon duhul lii saay-saay. La ñu digaloon duhul lii saay-saay bi mooy nga ànd ak nit te lépp luy xeetu ko jaamu Yàlla muy julli, doo ko ci xër, doo ko ko fàttali, doo ko ko soofara. Lépp loo xam ne ci way juróom la jëm, doo ko ko fàttali, doo ko ci xër. Man toog naa démb gay ndaw mu boobu dama koy tudd. Ñu toog mu ne ma man dama foogoon ne julli suba rek kay julli balaa maa ànd ak yéen. Loolu yokkute la de. Loolu mooy résultat. Dama foogoon ne julli suba rek mooy julli. Loolu démb nit wax na ma ko ci yaakaari kër gi. Sama xol bi dafa sedd guy. Ma ne ko li ma wax bokk na sax nga naan ma sëñ Ousmane xam naa nangam ak nangam. Loolu résistant la boo xam ne yomal xiyaam la jëm. Foogu mo dama foogoon ne waxtu julli suba rek mooy julli. Balaa ma ne naa xam. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma dama foogoon ne julli suba rek mooy julli. Ma ne ko loolu? Mu ne man suba rek laa daan julli. Balaa ma ne naa nii. Te loolu mu wax ma, xam nañu toog ci jotaay bi ñu bëri, ñoom dañ ma koy wax. Ni ma bëggee Yàlla bëggeewuma ko woon Yàlla. Ni may jullee léegi daanu ma ko jullee. Ni ma fonkee suma baay fonkiwuma ko woon. Ni ma fonkee woon suma yaay fonkiwuma ko woon suma yaay. Loolu yéen ñu bëri da ngeen ma koy wax. Li ma koy wax fii Du xaaj.
Dëgg la de.
Am na ñoo xam ne dañ ma naan fonkoon naa de, Abdoulaye Sakho sax ci la bokk. Bu yàgg ma koy wax. Ndax jàng naa, xam naa xaq waajur. Fonkoon naa, waaye bi ma leen téyee dafa gën a volume. Dose bi dafa gën a yokk suma diggante suma waajur. Loolu yéen a ko def ci man. Nit nag su ngeen àndee, moom mi nga àndal mu dem ba remarqué ne man mii nag suma diggante ak suma borom dafa yokk. Te suma ànd ak yow ci la yokkoo. Suma diggante ak suma waajur dafa gën a ratax, dafa gën a neex. Te suma ànd bi yow la ma dalee. Sant Yàlla. Am na ko.